Aywa, xibaar yi ci gàttal dañ koy doore ak soxna si di député Amy Ndiaye Gniby. Moom nag dafa fas yéene teg ci table bureau Assemblée nationale proposition de loi. Ñu jéggalu sànq njumte gi ndax dañu ne projet de loi, alors que député yi proposition la. Lam ca jublu rek mooy ñu criminaliser wàllum ngóor jigéen.
Waaw, moom soxna soosu nee na daal teg na ko ci table président bu Assemblée nationale. Moom bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Nee na daal def na ko depuis 27 ci weeru mai bi ñu nekk, maanaam 27 mai. Ba léegi ci xibaar Fati, wax ci tukki nemmeeku bi nga xam ne njiitu réew mi ma ngi koy amal fële ca Mali ak Burkina. Muy visite boo xamee ne daal visite de travail ak d'amitié daal la ñu ko jàppee, suñu sukkandikoo ci communiqué bu présidence de la République bu Sénégal. Liñ ci jublu nag mooy gën a renforcer li ñuy wax lien historique yi ak bon voisinage. Njiitu réew Sénégal nag nar fa daje kii di colonel Assimi Goïta fële ca Bamako lay doon, ak capitaine Ibrahima Traoré ca Ouagadougou. Muy ñaari njiitu réew yoo xam ne jamono ji ci coup d'état la ñu fa ñëwee ba pare nag génn ci CEDEAO, maanaam Communauté des États économiques d'Afrique de l'Ouest, taxawal benn kuréel bu ñuy wax AES. Burkina sax la ñuy des ak Arouna Dia, doomu Sénégal, bokk ci ñi fësal ci rue des Étoiles nekk ci avenue Kwame Nkrumah. Comité scientifique bu Ouagadougou moom moo def lu ñuy mel. Moom Arouna Dia boobu nekk ingénieur hydraulique de formation, débuté carrière am ci fonction publique laata muy liggéey ci secteur humanitaire yi ca Casamance, Tchad ak Burkina Faso. Conseil des ministres démb ñu fësal fa nomination yu bees, ku ci mel ni contrôle général Mame Seydou Ndour, ñu tabb ko def ko directeur général police nationale, mu wutu fa kii di Seydou Bokar ay yàgg. Keneen ku ñu nommé tamit di Aliou Ciss, nekkoon inspecteur de l'administration pénitentiaire, ñu jël ko tabb ko def ko directeur général de l'administration pénitentiaire, mu wutu fa kii di colonel Abdoulaye Dieye. Ñu jeexale ko ci tiis ak génnub àdduna Mansour Seck. Mansour Seck nag nekkoon woykat bu ñu ràññe woon ci Daande Leñol, doon ànd ak Baaba Maal. Moom nag démb la génn àdduna ci mercredi ci ngoon. Mu nekkoon guitariste ak vocaliste ci groupe boobu di Daande Leñol. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Mu nekkoon xibaar yi biir réew mi ci gàttal. Booru 8 heures dina ñëw yaatu. Ñu desandi ak Cheikh Tidiane ba tey, dem ci xibaar yi aju ci waa biti réew. Aywa Cheikh, ñu dem Afrique du Sud, n'est-ce pas?
Afrique du Sud.
Ci élection législative yi ak jamono ji ña nga ca wàññi xob ba léegi.
Élection législative yooyu nag dafa am solo foofu Fati, ndaxte fa la ñuy jaaree tabb njiitu réew. Ñoom nag démb nee nañ daal dafa génn wote daal, daanaka mësuñu ko gis. Taux de participation bi ña ngi koy xaarandi ay côté 70 % sax am Afrique du Sud. Bureau de vote yi nag ñu teel nañu leen tëj, waaye dafa amoon prolongation ndaxte rang yi dafa guddoon lool lool lool. Résultat définitif yi nag ñu ngi leen di xaarandi ci week-end bi. ANC mi nga xamee ni nag bi apartheid bi jeexee ba léegi moom mooy diriger foofu ci Afrique du Sud daal, soo moyul élection yi mën na ko ñàkk wala mu dem lijjanti ay coalition ngir wéy di jiite réew mi, te nga xamee ni président Cyril Ramaphosa moom moo ko jiite. Fële ca Burkina Faso la ñuy dem ak avocat bi di Guy Hervé Kam. Moom nag dañu ko jàppoon, libéré ko démb nag la ñu ko libéré, waaye ay nit ñoo ko jël dugal ko ci woto, dañ ko wàcce rek, wàcce wuñ ko sax ci wetu këram, waaye laata ñuy tourner la ko ñeneen jàppaat, enlevé waat ko, moom avocat boobule. Loolu tax ba mouvement bi di SANS, nga xamee ni moom mooy coordonnateur bi daal, li ñu bëgg moom mooy ñu libéré ko ci anam yu mu gën a gaawee. Fële ca bande de Gaza, Foofu la ñuy dem jamono ji nag. Bombardement israélien yi ma ngay gën a taxarnaase foofu ca Rafah, nga xamee ni moo dañoo jàpp ni mooy épicentre guerre bi, ndaxte lu toll ci million ci doomu aadama jóge nañ fa daw làqu ji. ONU jàppe ko ab désastre humanitaire, muy qualifié sax Rafah d'enfer sur terre, ndaxte jamono ji hôpitaux ya fa nekk yëpp tëj. Loolu nag jural mer kii di Tayyip Recep Erdogan, président bu Turquie. Moom daal nee na esprit Nations Unies daal dafa faatu fële ca Gaza, di naqarlu taxawaay bi nga xamee ne Occident am nañ ko ci guerre boobule ak surtout monde musulman bi. Pataaral bi ñu nekkee daal, nee na jaaduwul, faw ñu réagir ndax li nekk fële ca Gaza dakk. Fële ca États-Unis, Fati, ak procès Donald Trump ak ndaw soosu di Stormy Daniels te muy joué ay film X. Moom nag dafa tuumal Donald Trump. Donald Trump mi jàppoon ni da ko fayoon xaalis ngir mu noppi ca la ñu seqoon. Loolu nag la ñuy àtte. Procès ba daanaka jeex na nag ba 12 juges yi ñoom démb ña nga doon waxtaan, waaye jibawuñ seen biir ngir joxe verdict. Dañoo sax mujj dem ni dañoo bëgg a dégluwaat yeneen pàcc ci procès bi ngir gën a am idée ci la ñuy àtte, ndaxte àtte boobu ñuy def dafa am solo, mën na andi incidence, maanaam am incidence ci participation Donald Trump ci élection présidentielle yi nga xamee ni dinañ ko amal ci weeru novembre bi ñu dëgmal fële ca États-Unis, te mu ci xëccoo ko Joe Biden. Ñu jeexale ko wàllu football ak finale Europa League, Europa Conférence plutôt. Démb la woon, Olympiakos moom moo daan finalement équipe bu Italie bi di Fiorentina 1 bal ci 0 ci prolongation yi nag. 116e minute le doomu Maroc bi di Ayoub El Kaabi dugal, muy titre champion d'Europe bu njëkk bu Olympiakos nekk fële ca Grèce. Te doomu Pikine boobu di Pape Abdou Cissé doon football, waaye nag nekkatu fa.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. 32 ñu daw gaaw léegi ci xibaaru jaww ji, muy la météo.